Sëriñ bi daf may présenté comme doyen de la FASTEF. FASTEF mooy faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation, ex-école normale supérieure. Ay fan yu néew ci ginnaaw, li ñuy organiser fii dañ ko doon def FASTEF. Kilifa gu mag taxaw fa ne la ñuy wax nañ ko wax ci wolof, buñ paree doo koy tënk ci tubaab, nañ ko bàyyi di ko wax ci tubaab doo koy tënk ci wolof. Ngeen jéggal ma bon ma jéem koy wax ci wolof, jéem koy tënk ci tubaab. Monsieur le président Serigne Mamour, jërëjëf. Monsieur le directeur général de l'enseignement supérieur, je devrais dire messieurs les directeurs généraux de l'enseignement supérieur, ndax fii Yàlla dimbale nañu tey am nañ fi ñetti directeurs généraux. Monsieur Sow, jërë ngeen jëf. Mamadou Sangaré, Ababacar Gueye. Di gërëm loo ak équipe pédagogique bi nga xamante ne ñoo fi nekk te ñoo ñu invité. Bala may sori ci kàddu gi, ma wax lan mooy FASTEF ak faculté ba nga xamante ne moom la ñu Yàlla dénk. Faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation, Yàlla dafa def mu am ñeenti mission. Noonu la ko Assemblée nationale tëggee woon, loolu moo nekk ci loi bi. Ba ca njëkk mooy dañ ne sant du ñu former ñi nga xamante ne ñooy jàngalekat yi, formation initiale ak formation continue, ñu leen di jàngal ba pare teg di woy di leen tàggat fépp fu ñu mën a nekk. Yokku ci ne képp koo xamante ne inspecteur la, mooy ñu leen ñara war a saytu, ñu leen di tàggat te di leen jàngal ca njàngam ko. Ñu ne nag loolu du ngeen ca yem, da ngeen ci war a boore recherche, ngeen di gëstu ndax la ngeen di jàng mën a leer. Loolu moo indi technologie ba, ndax bu ñu amee faculté boo xamante ne dafay am science de l'éducation, science de l'éducation booba dañu war a xam lan mooy sabab ba ndax mu mën a leer ci bopp ña koy jàngal, mooy technologie bi nga xamante ne discours la sur les techniques. Au-delà de ça, ñu ne bu ngeen defee recherche ba pare, dafa laaj ngeen defar matériel didactique boo xam ne dañ ko mën a séddale. Loola daanaka war nay mën a leer ci ña fa nekk ñëpp, même bu ñu leen ko waxuloon ñu war ko mën a jëf. Dafa am loo xamante ne binduñu ko te ñu koy laaj, moo di ni buñ xoolee la nga xamante ne moom lañ bind ci fronto réew mi, moo di ni dañ ne dafa nekk un peuple, un but, une foi. Loola amul ci benn téere mathématique buñ ko bind, binduñ ko ci benn téere histoire ak géographie, wante moom la Sëriñ Lo jëmmal léegi ba mooy wax lan mooy màndarga université bi. Kon ngeen xam ne nekkut ñun FASTEF ñoo fi ñëw di ut lu ñu leen dimbalee, mais dañ ñëw dimbali koo leen, ndax liñ fiy jàngale ak nuñ fiy jàngalee ñu mën fee jàngee noona nañuy jàngalee ñun, ndax mën a defar ay nit. Leneen li nga xamante ne moom laa cay mën a yokk bañ a guddal mooy dafa am ñaari tànk yoo xamante ne dañ ñu koy teg buñ nekkee ci faculté bu mel noonu. Bu njëkk ba mooy problème mu langue, la question de langue. Ki nga xamante ne moom lañ jàpp ci ñu ëpp xam-xam ci yu mel noonu mooy Vygotsky, ab soviet la. Daf ne li ngay wax ci sa làkk mu leer, wax ko ci làkku jàmbur mu leer, dafay mel ni nu algèbre di mel ci arithmétique, dafay yóbbu xam-xam ci foo xamante ni niitukaay la. Bu ñu amee foo xamante ne nañ fay jàngalee arabe noonu la ñu fay jàngalee français te wolof ba leeree noonu, mën nañ yaakaar ne niitukaay yi dana leer fii ñuy jàngalee. Loolu la ñu war a jàngee fii la, waaye duñ ko fi jàngalee.
Beneen ba ca topp, am ñaari borom xam-xam yoo xamante ne ñu ràññeeku lañ ci problème mu njàng ak jàngale ak problème mu science. Kenn ki ñu koy wax William Arthur, kenn ki ñu koy wax Albert Einstein. Yàgg nañ ko dénk. Kenn ki daf ne lu mel ni ab université, jàngal ci nit mu tëri lu war a mën a nekk la, waaye lañ koy sant mooy xale ba mën a togg xam-xam, ndax toggam xam-xam moom mooy liggéeyam ëllëg. Gis nañ ne fii xale yi yemuñ ci jàng tëri ko, mais ñu ngay togg xam-xam, ndax Yàlla dimbale woon na ma ma dem Bambey gis lañ fay liggéey. Yàlla dimbale na ma ma ñëw fii, dem naa également Dakar. Donc yàgg naa xool ak université bi nu ñooy liggéeyee. Donc toggam xam-xam moom xam ngeen ko. Waaye loola William Arthur nee na du mën a nekk lu dul bu fekkente ne jàngalekat ya loola feeñ na ci ñoom. Kan mooy jàngalekat bi? Nee na mooy ki nga xamante ne man ngay wax nga toppaat. Mu ne kooku de c'est un enseignant médiocre. Am na koo xam ne mën nay démontrer, mu ne il est bon. Waaye am na koo xamante ne jikkoom rek doy na jàngale. Loolu la fi sëriñ bi wax léegi, njëkkee ko ci Malick Diop, yal na ko Yàlla xaarajana, wane ko ci Yusufa Lo, mooy ki nga xamante ne mu ngay jàngale ba ñëw taxaw ca place ba mooy jàngale, Yàlla jël, Yàlla moom ko. Ñooñu wan nañ lan mooy màndarga ay jàngale, ndax la ñuy def la ñu gëm la, te niitukaay lañ nañ mel rek doy na jàngale. Dafa am kenn koo xam ne da koo màndargaal ca nam ko waxee. Abdourahmane Lo daf na fii de waxuñ fi kenn ne ndax nii nga war a mel la nii nga war a mel, dañ boole yi ñëpp yemale, jàngaluñ fi kenn nañ mel. Ankañ sëñ bi na nga mel rek nga jàngale, ndax loolu lañ war a jàng ci yow. Lu ñu war a jàng ci yow mooy ñu xam ne li nga nekk ku ko gis rek naw muy jàngale, te li nga nekk doy na jàngale. Loolu noonu rek laa bëggoon a dénk ñii nga xamante ne ñooy taalibe yi. Vous avez un maître, comme l'a dit William Arthur. Celui-là, sur son comportement, mérite d'être pris comme modèle, et vous avez des enseignants qui méritent d'être pris comme modèle. Nous avons maintenant un grand maître. Yàlla dimbale na leen, yem dimbale nañu ba ñooña am koo xamante ne mooy seen niitukaay ñoom ñëpp, muy le président de votre université. Sëriñ bi, ñun FASTEF jóguñu pour ñëw jéem lay dimbale, dañ ñëw dimbali ko la, ndax jafe na ci njàngale mii nga xamante ne ñu ngi koy jàngale ci Sénégal, nga defar ci xale boo xamante ne mën nay tarbu yu xam-xam, te loolu ngeen di liggéey fii, te loola nag lu jar a jàng la. Xale buy tarbu yoo xam-xam moo fi indi keroog bañ demee Bambey, étudiant bi nañu fii am nañ fi xale boo xamante ne keroog ba mbay ma ñoree bañ ne ko da nga koy jaay am ci bénéfice, dana déedéet, du ma ko jaay, ndax dafa am tooke boo xamante ne mu ngi ca waxtu wi waruma koy mën a jaay, su ma ko jaayee nit ñi dañ koy lekk te su boobaa du baax ca ñoom, te xam na ne prix bi ca la gënoon a élevé. Damay xaar ba waxtu wa nga xamante ne tooke ba jeex na moom war koy jaay, su ko defee nag prix ba dana gën a wàññeeku. Wante loolu moo dal sama xel, sama diggante ak sama diine. Bés bu ñu Yàlla dimbale woon ba loola feeñ fépp ci réew mi, ba boo demee fekk ci avocat bi muy liggéeyee noonu, nga fekk médecin ba mu mel noonu, nga fekk jàngalekat bu mel noonu, yaakaar naa ne li tax ñu naan ñu ngi jàngale diina dana feeñ ci ñëpp, feeñ ci école, école bi dana am sens. Yal nañu Yàlla dimbale ba foofu ñu yegg fa. Jërëjëf sëñ bi, moo sama.